Daw leen gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Ayca, waaw, disqualifié nañ Babacar Ndour, Papa Ndiaye. Toubacouta ki muy bëreel moom la ñuy wax Famara, moo dëkk Bassoul, Famara. Papa Ndiaye, premier combat baa ngi noonu, Toubacouta. Toubacouta Famara, ñu naan ko Famunda, moo dëkk Bassoul, ñu naan ko Samo. Toubacouta Famunda, Toubacouta Famunda, Papa Ndiaye, Touba moo féete càmmoñ. Ay ca Pape, combat yaa ngi noonu, Toubacouta. Ay ca beneen combat ngi noonu, sa daw na jël ko de, moom la ak Sa Thiès de. Sa Thiès moo jóge Kunun wala nga ne moo jëkk Ndongolo rek, taxabal mbotti dina la mbotti, daan na ko. Sa Thiès daan na ko, Papa Ndiaye. Sa Thiès daan na ko.
Merci beaucoup. Merci beaucoup Maodo Faye, merci.
Ayca Papa Ndiaye, Toubacouta.
Les ferrailleurs de Colobane. Les ferrailleurs de Colobane la ñuy présenté délégation bu mag boobu nga xam ne yegg si nañu sànq, muy Thiam et frère.
Toubacouta.
Ñu doon ay ferrailleurs nekk foofu ca Colobane. Ki ko jiite nag di Bara Thiam, Bass Thiam ak ki nga xam ne mooy Abdou Dioum, Dame Mbow, Cheikh Sey, Mbaye Thiam, Abdou Thiam, Galas Kane ak Modou Thiam ak ki nga xam ne mooy Adji Sow. Merci beaucoup. Dañuy def direct nag dugg ci délégation bi ngay gis bi dugg si léegi.
Ayca Papa Ndiaye, noonu la demee.
Karamba mooy yegg si noonu ci buntu bi. Karamba la Messi de Mbour ànd ak Kees Ndiaye Simal, waaye ànd ak ki nga xam ne mooy ay xaritam, ay soppeem, waaye ànd ak ki nga xam ne mooy Ismaïla Ndiaye, borom Ndiaye Ndiaye Fatick.
Ayca Papa Ndiaye.
Karamba ngi ci buntu bi, Ndeye Fatou. Karamba ngi saxaar.
Combat baa nga noonu, Toubacouta Samo.
Kon attention Karamba, Karamba est là, Karamba est là, le Messi de Mbour, borom 6000 Guinée yi moo yegg si noonu. Waaye nag damay nuyu
Ayca Toubacouta Samo.
Xaritu Guinée yi muy
Wala nga ne Toubacouta.
Baye Diaw, xaritu Guinée yi, daxa simna nga paax jokka nga njal. Waaye nag daxa simna saltigi Cheikh Bamba général, saltigi Caajaay, saltigi Caajaay.
Eh, Samo jël na tànk Toubacouta, Touba faqat na ko de. Touba faqat na ko. Trois appuis la, dara xewagul de. Eh Famara, li nga may Toubacouta war na la ndombo. Trois appuis ba, trois appuis la def de. Penalty wu lamb la de. Toubacouta Famara, Famunda, ñu naan ko Famara Bassoul, Papa Ndiaye. Ñi naan ko Samo, moom la ak Toubacouta. Nee na mooy buuru Saloum, wër ndombo. Samo, li nga may Toubacouta penalty wu lamb mbaa Toubacouta ak Samo. Toubacouta, eh Papa Ndiaye, penalty la de. Famunda Toubacouta, Papa Ndiaye, Touba ko jéem a kot waaye dara xawagul, yéen na ko ba si kaw, Papa Ndiaye. Dinañ génn saako ya de, dina génn saako ya, Papa Ndiaye. Mu ngi koy tër, ma ngay bañ. Trois appuis la, Papa Ndiaye, ba léegi dara xawagul. Arbitre mu ngi koy ña nga sa saako ya, daan na ko. Toubacouta daan na ko de. Toubacouta daan na Famara Bassoul, Papa Ndiaye. Eh Toubacouta daan na Famara. Ay ca Boy Faye, Papa Ndiaye, Boy Faye nga noona. Boy Faye, Papa Ndiaye. Am nañ maana ba jili. Say mbokk tiktokers lañ nag, daa mel ni ah dama leen gis ñoom ñett ñëpp, dama leen gis ci TikTok bi. Say mbokk lañ. Waaw, say mbokk lañ de, yéen a yéen gérer TikTok bi. Ay ca Papa Ndiaye, noonu la demee. Ay ca Boy Faye, Ay ca Pape Boy Faye ma nga ca ginnaaw de, waaye Pape Maroon ngeen di gis noonu, ñu naan ko sàkku xam-xam. Loolu ba léegi Papa Ndiaye si tirage poids lourd yi la, du mën a yomb. Eh, Boy Faye daan na ko, Boy Faye plaqué na ko, daan na ko, doole doxul jàmmu Ndiaye. Ay ca ba léegi rek combat yaa nga noonu di daw Ndiaye. Papa Ndiaye, Karambaay dugg si na Papa Ndiaye. Ñoo yëngal TikTok bi, ay séeréer lañ. Waaw, ñoom ñëpp a mool kay. Ay ca Papa Ndiaye, noonu la demee de.
Li gars yi yaakaar ne drapeau fa la jëm, gëm naa ne daal dana métti, te gëm naa ne drapeau fi muy génnee, yow soriwul fi nga nekk. Drapeau fi mu war a jëm soriwul yow fi nga nekk.
Bàyyi ma ne la à suivre.
Aca rafet na.
Ay ca noonu la demee Papa Ndiaye. Émile François Gomis moo féete ndeyjoor de. Ki muy bëreel nag ba seetloo si taay, Franc moo ko ëpp doole. Waaye nee naa leen xale yi daa bëri ay trompeur Papa Ndiaye, Émile François Gomis. Waaye Belende ak Mbudaay ngeen di seen la ca ginnaaw de Papa Ndiaye. Belende ak Mbudaay mooy rek ngal jon bi. Belende moo leen won ginnaaw Papa Ndiaye. Ay ca fii si stade Iba Mar Diop ak Lutte TV. Tey nag Mame Diarra Thiang, ñu naan ko Cang Cang Production, moo fi woote. Tegal fi mbër yi 5 millions. Jigéen bu mën góor la, mu ngi góorgóorlu. Te mën nañ ne tey pour une première jigéen tëgg lamb teg mise 5 millions. Kon Mame Diarra jaarama. Ay ca Amine Franc mu ngi koy jëm a waaxu, booy bi rëpp na waaye dara xewagul. Arbitre nee na leen bëre leen. Eh, Franc jël na ko, daan na ko de. Franc daan na ko Papa Ndiaye. Franc jël na ko, daan na ko Papa Ndiaye. Ay ca Ngel Jon rek, Ngel Jon bi ma naan Ngel Jon sax, ñu naan ko Mbudaay, moom la ak Belende Papa Ndiaye, moom la ak Belende Jaata Mbour, ancien gloire, ziar naa la.
Ah, ñu ngi fay bu baax.
Ancien gloire bi si loo ne?
Ancien gloire baa ngi Ibou Seye.
Ana Sey?
Ñoo ànd, ñoo nekk ne.
Gisaguma ko de. Sama waa ji, waaw, maa ngi lay bëggee, kooku sama waay la.
Daa jeexal.
Yow nag?
Non, damaa gaañu moo tax bëriwuma.
Waaw, noonu la. Ah, baa ma ne la ci kanam. Ay ca Papa Ndiaye, jëlal ma Belende, jëlal zoom ko. Belende moom la ak Mbudaay. Belende la ak Mbudaay de Papa Ndiaye. Loolu du mën a yomb, Belende Mbudaay. Ay ca kookoy Jaata Mbour Papa Ndiaye di jàll noonu, waaye beneen combat gi ne Belende Mbudaay Papa Ndiaye. Ñaari mbër yaa nga ca waaye dara xewagul. Combat boobu du mën a yomb nag, waaye am na combat bu ne ci ginnaaw de, xatar bi, waaye dara xewagul de. Dina ko daan wala? Ay ca Belende. Belende la ak Mbudaay. Mbudaay nga koy jéem a jël di ko tegal sees di ko mbotti. Belende bañ na, langu na ko caxabal, dina ko daan wala? Mbudaay daan na Belende. Mbudaay Papa Ndiaye daan na Belende de. Mbudaay daan na Belende, jël ba leer na. Doudou Sané Tafa Ndour, ñii naan ko Tafa Mbin Yaalan. Doudou Sané moo leen woon ginnaaw. Ay ca Papa Ndiaye, waaye beneen combat ngi noonu sa waay jël na ko de, dara xewagul. Jël na ko waaye dara xewagul. Ñaari mbër yaa nga ca ba léegi. Doudou Sané Tafa Ndour. Ay ca mbo ngoobu na ko, dina ko daan, daan na ko, jaay na ko doole, daan na ko Papa Ndiaye, daan na ko de. Waaye Doudou Sané ak Tafa Ndour ña nga ca ba léegi, dara xewagul. Doudou Sané Tafa Ndour. Doudou Sané Tafa Ndour Papa Ndiaye. Kottu, waaye beneen combat ngi noonu de, kottu nañ ko dara.
Ayca Papa Ndiaye, noonu la demee. Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye nga noonu. Papa Ndiaye moom ngeen jàkkaarlool, ki muy bëreel mën nañ ne xale la. Arbitre, loolu du avertissement. Arbitre, loolu du avertissement. Jàpp karo si bopp moom du avertissement. Loolu moom ji li mu def, arbitre bi li mu def dafa juum, loolu du avertissement.
Lan du avertissement?
Jàpp karawu nit si bopp, loolu du avertissement.
Waaw, karaw ci nit la.
Parce que karaw si nit la bokk, parce que keroog Doudou Sané noonu la ko Serigne Ndiaye daane.
Waaw, noonu la ko daane.
Rek buuse bi mu fi bëre keroog tam def ay rasta tamit, dañ jàppoon si rasta yi di ko dóor.
Waaw, boo xoolee combat arène nationale rek, bëre dóor am na fa. Adversaire bi jàpp kenn ki ci rasta yi di ko dóor, di ko dóor, di ko dóor ba mu daanu, jaadu na.
Kon arbitre match foofu moom dafa juum. Arbitre bi juum na, Papa Ndiaye. Ayca ayca, noonu la demee. Waaye beneen ko baa ngi ne Serigne Ndiaye, Papa Ndiaye. Serigne Ndiaye moom la ak Fara Ndianda de. Serigne Ndiaye moom la ak Fara Ndiaye. Serigne Ndiaye moom la ak Fara Ndianda. Mais Malick Ngom na wax ak Macha mi. Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye ngi ram di yot. Serigne Ndiaye moom la ak Fara de, ñu naan ko Fara Ndianda. Serigne Ndiaye, Fara daw na jël ko de. Serigne Ndiaye fii na ko de, dara xewagul de. Arbitre nee na Fara daanu na. Arbitre nee na Fara daanu nga. Arbitre nee na Serigne Ndiaye daan na. Sawaay sawaay mbotti na ko de. Ada Boy Bawol ak sawaay. Ada Boy Bawol, Papa Ndiaye moo féete càmmoñ. Ada Boy Bawol. Waaye beneen combat ngi noonu rek ba ci biir. Sa waay daw na jël ko mu mooy de. Ada Boy Bawol yéen na ko ba ci kaw door si suuf. Yéen na ko ba ci kaw door si suuf. Papa Ndiaye jël ba leer na. Daw na jël na ko de. Malick la de la tudd Malick. Papa Ndiaye Karamba nga noonu. Nee na mooy borom jinne yi de. Nee na mooy le Messi. Borom Mbuur. Ay ca combat ba léegi dara xewagul Papa Ndiaye. Malick. Malick daan na ko de arbitre. Waaw, Malick daan na ko Pape. Boy Maroon ngeen jàkkaar lool. Boy Maroon. Jox nañ Boy Maroon victoire par décision arbitrale, Pape. Ayca Papa Ndiaye, Libidor mu nga noonu. Libidor bu Grand Yoff wala nga ne Libidor bu Kayar, le nouveau marié. Moom ngeen xaw a jàkkaar lool.
Libidor daan na ko de, Ndiaye. Libidor daan na ko. Libidor daan na ko, Papa Ndiaye. Toubacouta moom la ak Sa Thiès. Toubacouta moom la de ak Sa Thiès de, mën nañ ne moo jóge Kunun wala nga ne moo jóge Njongolor. Sa Thiès jël na ko mu may. Toubacouta ak Sa Thiès ña nga ca de. Touba am na ngemb ram. Toubacouta koy jéem a zongale de. Mbo dara xewegul. Toubacouta respecté Sa Thiès, dina la mbooti, Sa Thiès dina la daan de. Toubacouta, Sa Thiès wéyale, dara xewegul, ña nga ca saaku ya. Waaye Touba wo Mamadou Ndiaye ma nga ne la de, moom ak Dadi bu mbulub. Mamadou Ndiaye jël na tànk Dadi bu mbulub de, Papa Ndiaye da koy dëj wala da koy yéene wala. Mamadou Ndiaye ak Dadi, Mamadou jël na tànk ba, Dadi faaxat na ko de, dara xewegul de. Dadi ak Mamadou Ndiaye dara koy jéem a wër, Mamadi bañ na. Dadi wër na Mamadi Ndiaye ndombo de, arbitre dina ko daan de wala. Dadi ak Mamadi Ndiaye, arbitre. Mamadi Ndiaye daan na ko de. Waaw, mais arbitre bi yàqal nañ li ñuy filmé yëpp waay. Ayca Toubacouta, Papa Ndiaye. Waaye Boy Faye ak Paul Manta, Papa Ndiaye, ña nga ca. Boy Faye, Paul Manta. Ayca.
El Hadj Ousmane Thior, Seydina Maron. El Hadj Ousmane Thior, Seydina Maron. Ada Dieng, Moussa Diop. Ada Dieng, Moussa Diop. Ablaye Wilane Ndoye, Malick Diouf. Ablaye Wilane Ndoye, Malick Diouf. Fallou Faye. Ablaye Wilane Ndoye, Malick Diouf.
Boy Faye daan na Paul Manta de, Papa Ndiaye. Boy Faye daan na Paul Manta. Mooy loolu. Ayca, waaye ba léegi rek, Papa Ndiaye, ci combat yi. Toubacouta. Toubacouta, Sa Thiès. Moo jóge Ngunjaan, Papa Ndiaye, moom la ak Franc. Mboudaay daw na jël ko, sol na ko de. Mboudaay sol na ko de. Mboudaay sol na ko de. Mboudaay sol na ko, waaye sol ba rëcc na de. Mboudaay ak Franc, Mboudaay am na ngemb. Mboudaay am na ngemb, waaye Franc jàppul fu dëgër de. Mboudaay nga koy jéem a dajale, waaye Franc bañ na. Mboudaay ne moom ak Franc, Papa Ndiaye. Mboudaay moom la ak Émile François Gomis. Mboudaay nga koy jéem a bët. Mboudaay am na ngemb de. Mboudaay am na ngemb de. Mboudaay am na ngemb de, Papa Ndiaye, wër wër loo. Mboudaay am na ngemb, waaye Franc bañ na. Mboudaay am na ngemb de, Franc bañ na, mbotti na ko, waaye dara xewagul. Mboudaay ne Franc, Papa Ndiaye, bëre. Mboudaay ne Franc bëre. Mboudaay moom la ak Franc, Mboudaay nga koy wetu de, waaye Franc da koy aaye wetu ba. Mboudaay ne moom ak Franc, Mboudaay jàpp na ba mu dëgër, Papa Ndiaye, tegal 16 wala lan. Mboudaay ne tegal 16, xaj na fi de, Papa Ndiaye. Mboudaay jàpp na ba mu dëgër, am na ngemb, wetu na ko. Te boo seetloo moo gën a gudd wet, Papa Ndiaye. Mboudaay ne Émile François Gomis, Papa Ndiaye. Mboudaay ne moom la ak Émile François Gomis. Mboudaay tegal 16 wala dara xewagul, arbitre ña nga ca saako ya de. Mboudaay ne mooy rakk ci Ngel Jon. Mboudaay ne Émile François Gomis Ndiaye. Mboudaay ne Émile François Gomis ña nga ca saaku ya, waaye dara xewagul, Papa Ndiaye. Aca Toubacouta ak Sa Thiès ña nga ca saaku ya de. Sa Thiès a ngi koy génnee, Touba bañ na de. Sa Thiès lonk na ko caabal, Toubacouta bañ na. Aca Toubacouta. Ndiaye numéro 2 moom la ak Ada Boy Baol de. Ada Boy Baol moo leen wan ginnaaw, waaye Doudou Sané moom tamit ma nga ca de. Papa Ndiaye, ba léegi ci combat yi, waaye tegal 16 wi ñaaroog moom, dara xewagul de. Ña nga ca, dara xewagul.
Ayca, ñaari mbër yaa nga ca, waaye dara xewagul, Papa Ndiaye. Waaye Ada wiñaar na ko, daan na ko, daan na ko de. Kii mën na bëre di Papa Ndiaye, daan na ko jël ba rey na. Ayca. Ayca, Alaaji Ousmane moom la ak Boy Maroon de. Alaaji Ousmane, Boy Maroon. Waaw, Toubacouta jàll na par décision arbitrale, Papa Ndiaye. Toubacouta jàll na par décision arbitrale. Ayca, Alaaji Ousmane ak Boy Maroon, waaye Ada Boy Bawol ak Serigne Ndiaye ña nga ca ba léegi, dara xewagul. Ada Boy Bawol moo leen won ginnaaw, Papa Ndiaye. Waaye Alaaji Ousmane ñu naan ko Bukki Ndangaan moom la ak Boy Maroon de, dara xewagul. Boy Maroon moo yore ngemb lu ñuul li. Alaaji Ousmane ñu naan ko Bukki moo jóge Ndangaan, Papa Ndiaye. Ñaari mbër yaa nga ca, dara xewagul, ña nga roofo roofam kaw. Ayca Papa Ndiaye, ñaari mbër yaa nga ca. Papa Ndiaye, noonu la demee de. Xoolal ma grand Malick, tey kilot la maye de. Ndeysaan, xam naa jamono yi mu ngi koy fàttali jamono yi mu fubal, yi muy nekk joueur. Ada Boy Bawol, Serigne Ndiaye. Ada Boy Bawol takk na ko de. Serigne Ndiaye, Ada Boy Bawol, Serigne Ndiaye mbooti na ko, daan na ko. Ada Boy Bawol, Serigne Ndiaye mboot na ko, daan na ko de. Serigne Ndiaye daan na Ada Boy Bawol. Arbitre lu mu wax? Arbitre nee na leen ñu bërewaat wala lan? Arbitre nee na dañuy bërewaat. Arbitre nee na ñu bërewaat. Arbitre nee na ñu bërewaat. Arbitre nee na ñu bërewaat, waaye Alaaji Ousmane ñu naan ko Bukki Ndangaan moom la ak Boy Maroon de. Ada Boy Bawol, Serigne Ndiaye ña nga ca de. Serigne Ndiaye jël na tànk ba de. Serigne Ndiaye jël na tànk Ada, da koy yéen wala Ada tànk ba rëcc na de. Serigne Ndiaye daw na, ramassé waat na ko, Ada bañ na. Ada Boy Bawol, Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye da ko bëgg a jaay doole, da ko bëgg a waaxu. Ada Boy Bawol bañ na, zongale Serigne Ndiaye. Ada Boy Bawol zongale na ko, tegal na ko sees. Ada Boy Bawol bañ na, jaay na ko doole, daan na ko. Serigne Ndiaye daan na Ada Boy Bawol, jaay na ko doole, daan na ko, Papa Ndiaye. Serigne Ndiaye daan na Ada Boy Bawol. Ay co, beneen combat ngi noonu si digg géew bi. Franc yëngal na de, Franc yaram bi tàng na de, Papa Ndiaye. Franc ngi noonu si digg géew ba. Ay ca, Émile François Gomis a ngi noonu, Papa Ndiaye. Daa mel ni yaram bi daa tàng de. Waaw, loolu du mën a yomb, Papa Ndiaye, Émile François Gomis. Ay ca, Toubacouta ngi noonu. Lamb ji yëngatu na de. Waaw, way boobu nag Toubacouta, way boobu lay bëggee, Papa Ndiaye fañ na njoole. Waaw, Toubacouta. Toubacouta, Boy Faye ñoo daje de. Ay ca Papa Ndiaye, Boy Maroon. Ay ca, waaye Malick Diouf, Malick moom la de ak Abdoulaye Wilane Ndoye. Karamba ak Papi Général a ngi noonu, Papa Ndiaye. Lamb ji tey kenn du ko arrangé. Ne ko ci lamb ji tey kenn du ko arrangé, ñi fi daje. Ne ko ci ñi fi daje la. Hey, Karamba kenn du ko téye. Waaye xam nga ne Papi Général du toog, Papa Ndiaye. Ay ca, combat yaa ngi noonu de.
Ford la AA 788 ER. Benn oto 4x4 bu nekk ci buntu bi, boromam bu ko déggee na dem déplacé ko. AA 788 OL mu ngi ci buntu bi, 4x4 Ford la, dafa baare, am oto yi mu baare ci biti. Ku ko moom mën nga dem nga déplacé ko. Merci. Benn 4x4 Ford la. Merci beaucoup. Su ko defee mbokk yi, dañuy jàll rek. Tey Fatou, yaakaar naa ne tey studio Iba Mar Diop tey yëngu na dëgg dëgg dëgg, waaye dañuy jàll rapidement nag woote ki nga xam ne nag mooy le Messi.
Da koy gunge rek ci ginnaaw, ci ginnaaw stade.
Karamba, Karamba la ñuy woo, délégation Karamba la ñuy bëgg mu ñëw fi indi teranga.
Ayca Papa Ndiaye, tirage yaa ngi noonu de, waaye Mamadi Ndiaye moom tamit.
Karamba le Messi, borom 6000 junni, yow la ñuy woo. Borom Mbour Géej, yow la ñuy woo. Waaye doomu lay Kees Ndiaye le saltige de Simal, yow la ñuy woo. Waaye xarit Ismaïla Ndiaye, yow la ñuy woo. Kon le Messi, yow la ñuy woo.
Pape Maron, Ousmane Sarr, Pape Maron.
Ambiance bu ñëwaat waaye nag
Pape Maron, Ousmane Sarr.
Papa Ndiaye, Malick.
Émile François Gomis, Abdoulaye Diouf. Émile François Gomis, Abdoulaye Diouf. Quart de finale Raw Gadou, quart de finale Raw Gadou, quart de finale. Quart de finale Raw Gadou en place. Babou Kaling, Moustapha Dramé. Babou Kaling, Moustapha Dramé. Ousmane Mbar Ndiaye, Assane Faye. Ousmane Mbar Ndiaye, Assane Faye. Chérif Adramé Kayre, Aliou Konaté. Chérif Adramé Kayre, Aliou Konaté. Cheikh Sadibou Sarr, Ngomak Seck. Cheikh Sadibou Sarr, Ngomak Seck. Merci animation, merci.
Ayca Pape, Mamadi Ndiaye moom ak Fodé Mbissane de. Fodé Mbissane, Mamadi Ndiaye wañaar na ko de, mu rëpp, waaye dara xawagul. Fodé Mbissane, Mamadi Ndiaye, arbitre. Mamadi Ndiaye ak Fodé Mbissane. Fodé daw na jël na tànk Mamadi Ndiaye de, da koy daan de. Mamadi Ndiaye, Fodé Mbissane wër ndombo. Mamadi Ndiaye ak Fodé ña nga ca saako ya de, ña nga ca jigi géew ba de. Fodé Mbissane wër na Mamadi ndombo de, mu ngi koy tor, Mamadi bañ na de. Fodé Mbissane, Mamadi Ndiaye wër ndombo, dëj na ko. Fodé Mbissane daan na Mamadi Ndiaye de. Fodé Mbissane daan na Mamadi Ndiaye, xale bi daan na Mamadi Ndiaye, Papa Ndiaye. Fodé Mbissane daan na Mamadi Ndiaye, Papa Ndiaye. Waaye Alaaji Ousmane ak Boy Maroon, seen combat bi yàgg na, combat bi yàgg na, Papa Ndiaye. Mbër yaa nga ca de, waaye dara xewagul de. Waaye Toubacouta, Boy Faye moom la arbitre di sifflé noonu. Toubacouta moom la ak Boy Faye de, ña nga ca de. Toubacouta moo njoli, Boy Faye daw na jël ko, Boy Faye jël na Touba, Touba bañ na, Touba remplacé na ko de. Toubacouta, Boy Faye wetu, Toubacouta, Boy Faye, Toubacouta ak Boy Faye, Toubacouta, Boy Faye. Toubacouta nga koy dajale de, mbotti, waaye dara xewagul de. Toubacouta, Boy Faye nga koy jéem a remplacé. Toubacouta bañ na, Boy Faye, Toubacouta, rëpp nañ arbitre, dara xewagul, arbitre daa arrêté de. Toubacouta, Boy Faye, arbitre waat na leen si digg géew ba. Toubacouta, Boy Faye. Toubacouta, Boy Faye, arbitre woowaat na leen si digg géew ba. Toubacouta, Boy Faye. Toubacouta, Boy Faye. Toubacouta, Boy Faye. Toubacouta, Toubacouta, Boy Faye. Toubacouta la. Waaye Papa Ndiaye, Abdoulaye Wilane Ndoye zongole na Malick de, dina ko daan, daan na ko. Libidor daan na Malick. Oh, daan nañ mbaru jiga bi, Papa Ndiaye. Waaye Boy Faye ak Toubacouta ña nga ca ba léegi de, dara xewagul. Boy Faye, Toubacouta. Toubacouta jéem na ko wetu, Boy Faye bañ na. Boy Faye, Toubacouta rëpp nañ, ña nga ca suuf de. Boy Faye, Papa Ndiaye, waaye Mbin Njool daan na, Mbin Njool daan na Pape Maroon, Mbin Njool daan na Pape Maroon. Ayca Boy Faye, Toubacouta, seen combat bi yàgg na. Boy Faye wetu, Boy Faye, Toubacouta de. Toubacouta am na ngemb mbotti, moom ak Boy Faye rëpp nañ, ña nga ca saaku ya de. Boy Faye, Toubacouta, avertissement. Boy Faye takk na ko de, Touba di ko mbotti, Boy Faye takk ba deñ na. Boy Faye mbotti deuxième pied, Boy Faye daan na ko. Boy Faye daan na Toubacouta de. Boy Faye daan na Toubacouta. Babacar daw si na de, mboru Babacar bi ndeysaan.
Ay ca Papa Ndiaye. Waaye Boy Maroon ma nga noonu ci ginnaaw moom ak Alaaji Ousmane, waaye Doudou Sané moom tamit ma nga ca ginnaaw. Papa Ndiaye mbotti wala lan? Franc wër na ko ndombo, Franc wër na ko ndombo de. Papa Ndiaye dina ko daan, dina ko daan. Papa Ndiaye doole doxul jàmm, daan na ko. Waaw, Franc daan na ko, doole doxul jàmm. Eh, temps ba jeex na de, daa mel ni temps ba jeex na de. Arbitre kan lay jox victoire? Temps bi jeex na de. Ah wala Boy Maroon, Boy Maroon Alaaji moo si jàpp rek, puus tuuti rek. Ayca, waaw, noonu la demee. Ayca, waaye Doudou Sané moom tamit ma nga ca. Papa Ndiaye mi-temps. Arbitre daa mel ni Boy Maroon lay jox victoire par, waaw, day jàll par décision arbitrale. Ayca, Doudou Sané, Doudou Sané mi-temps, Doudou Sané ak sawaayu ña nga ca. Doudou Sané. Doudou Sané ak sawaay, combat boobu moo rek moo des ci tirage poids lourd yi. Papa Ndiaye, Doudou Sané, waaw, day jàll par décision arbitrale.
Daw leen gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.